Tellement ak ni artistes yi bari bi ñu bari ci réew mi, mais gis nañ musique bi bëri na coow, parce que boo xoolee sax ku ci mel ne jamono ji 6000 problème Khalifa, dañoo am problème ak Wally Seck, mooy actuellement seen affaire sax mu ngi si loxoy yoon. Tey noo lan ngay wax ci lu mel noonu tey?
Waaw, xam nga doomu aadama, Yàlla da ko cërale, Yàlla da ko fonk. Yàlla lépp lu mu bind, doomu aadama la ci gën a fonk ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc Yàlla lépp loo ko mën di defal, man damay faral di wax naan Yàlla léppam jaam la. Te effectivement lépp loo mën a taxaw pour jot Yàlla, yaakaar naa boo ko jaaree ci jaamam di nga ko am, parce que léppam jaam la. Waaye nag lépp alalu Yàlla, li Yàlla gën a bëgg ci àdduna, nga jàpp ko, jàpp deram di ci teg loo xamante ne yow wóoru la, am nax amul, yow am nga lu la doy sëkk, da nga ko war a lijjanti. Mais c'est pas dire que ne dama am ak haine ak ñoom Khalifa wala du genre, c'est-à-dire, mais nit da nga war a maandu. Même nit ki boo ko fekkee muy def loo xam ne naka su dul noonu, yow yaa ko war a nëbbal. Loolu mooy gor, noonu lay doxee. Te Wally ak luñ ko mën ci waxal, man boo ma laajee tey lu ma neex ci Wally, lenn rek laay wax quoi, mooy que yërmande bi quoi. En fait looloo ma touché ci Wally, point. Génn, parce que yërmande mooy doomu aadama te moom la yor. Donc genre yooyu bu ñu ko amee suñu réew, na leen jàppale. Di Yàlla la, Wally Yàlla moo ko fi teg. Donc dañuy nangu, buñ nangoo rek dëkk bi neex. Ah, chaque jour day am kuy jiitu, am kuy topp, di topp, di topp. Buñ ko nangoo rek dina neex, ñëpp dinañ am jàmm. Waaye boo ko nanguwul da ngay sonn rek. C'est ça, loolu laa ji wax quoi.
Jërëjëf, fonk boobu am na solo, mais damay tëjee foofu rek, am fu ma dugg ak yow ci côté li nga xamante ne mooy seen côté base, ah mooy côté Rio bi. Te ngeen gis nañ bëri na ay artistes trop, mais lan la jàppale bi moo fa xaw a des wala lan ak lan? Parce que bëri na ay ndaanaan yu fa dëkk, parce que ku ci mel ne Mouhamed fa la nekk, yow mi tamit c'est la même chose, ak ñeneen ak ñeneen et cetera, ñu ngi tëggee te ay ndaanaan ngeen ci côté musique. Mais dañuy gis toujours musique jamono ji dafa féetee ci benn bor côté Pikine Guédiawaye, Pikine Guédiawaye rek ngay dégg ci musique bi. Côté boobu lan la, musique bi dafa des foofu wala?
Ah mais loolu ku ne xam na ko, musique tey da ngay dugg Tëngéej, boo jaaree péage bi dégg ñu ne la ville de culture, mais amul. Ñu dëkk Tëngéej xam ne li ñuy wax Tëngéej naan ville de culture amu fa, parce que du benn boîte booy jouer, benn boîte moo ne Tëngéej. Lu toll ni Tëngéej, benn boîte moo fa am, benn. Doo comprendre. Waaw, mais benn fa am, ñaata artistes ñoo fa nekk? Te en plus que ñu wax ko te dee, li am Pikine ak Géejawaay dafa amul fële, parce que Pikine ak Géejawaay ak banlieue bi, ñoom lépp loo yëngu rek mën nga mënoo dem nga demoo, ñoom sañ yoon nekku ci, sañ wareef da nga koy def. Doomu réew mi la, doomu dëkk bi la, da nga lay jàppale. Te loolu mooy àdduna. Ci loo xam ne nag wàllu musique bu la jàppalee ci ngay dem, kon loolu diis na. Nit ki daal, pour man, sa wareef mooy ki nga dëkkal, lépp lu muy def, li la war ak moom def ko. Loolu mooy doxal dëkk. Waaye Tëngéej moom, soo bëggee dégg dëgg, man musique bi gisuma ko fa. Waaw, te nag incha Allah luy dañ la nag.
Waaw, parce que am na ndaanaan yu fa dëkk nag.
Waaw, te day dañ nag, parce que gëm naa ne man mii sax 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 maa koy dindi.
Incha Allah.
Incha Allah, parce que ñi amee ay doomu xam nga am Wally, am Sidi Diop, am keneen ak keneen. Noonu la ñu amee Ndiawar Tëngéej, incha Allah.
Incha Allah.
Loolu c'est sûr quoi.
Dëgg la. Yàlla am na ko, mën na ko.
Waaw, et puis aussi ñu am fa benn rakk bu mën a way buy Tafa Nayel.
Waaw.
Waaw, et que bon, di ko wax ne rek xale la. Vraiment, te mën na li muy def. Te nekk na ci ay loxo yu wóor. Donc na tey rek, ah, te xam ne bon, borom baax la nag, ku ma déggal la. Waaw, ku yaru la.
Waaw, bu jógee ci loolu, ci li nga xamante ne mooy sa côté projet, mbaa wéetoo ci benn yoon, ñan ñu la ci mën a, ñan ñu ci jàppale ki nga xamante ni tey mooy Ndiawar Gueye, ak fi mu ne yaa ngi dëgmal li nga xamante ne mooy sa benn anniversaire boo xamante ne fi mu ne nii jeune Rufisque yëpp ñëpp a ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Nga osé nag def entrée 50 000, 5000, 25 000, ak fu dëkk bi toll ak fi jamono toll nii.
Waaw, mais xam nga projet bi yi ngay wax. Donc man mooy li ma la wax sànq rek. Kuy xaar ma toog ci yow di la taggal say maam pour nga defal ma, doo ma defal, ndax duma ko def. Man nee naa la ñoom amul mbindeef ma mën a jox lu ma Yàlla joxul. Lépp lu ma war a am rek dinaa ko am. Ba tax na sama projet aussi, bon, li ñu naan du label, Ah, du kenn koo xamante ne jàpp na ci. Gis du kenn. Te ku déglu album bi may wàcc xam ne xaalis la. Donc sant Yàlla suñu borom, ça veut dire que Yàlla moom boo ko gëmee rek, wóolu ko rek, lépp loo dugg rek dina la ci fekk. Comprends nga? Waaye nag terewul boo gisee, xam nga nag Yàlla fu ma dimbali nag aussi ma am ay ñi nga xamante ni dama fowandoox ñoom, wala ñii samay mag leen nekk ci koñ bi, ñoo xam ne dañ ma bëgg te Yàlla tax rek, lépp lu may def ñu taxawu. Ku ci mel ni Papa Mbaye Ba, ku Daba Sarr mooy yaayam, Maodo Doumbouya, Kéba Gueye, El Hadj Gueye, bon El Hadj, bon ñu dafa bari, bu ma limee rek juum. Ñooñu dañu am personnalité, am classe. Donc moo tax boo gisee tey jii samay entrée 25 000, 50 000, j'espère que yaa ngi soog a dégg Tëngéej.
Maa ngi soog a dégg.
Déwén déwén ci 100 000 lañ jëm, 200 000, dem suñu yoon. Waaw, parce que nag bul fàtte ne man maay patron des jeunes talents. Déggoo ko rek, patron des jeunes talents man la. Nañu xaar rek, dina ñëw.
Jërëjëf. Mais actuellement ñu xool li nga xamante ne projet yi lan la ak bi ñuy wàcc ci bés yi, li nga xamante ne tey ñëpp a ngi koy xaar, fu mu toll actuellement, parce que yàkkamti nañ lu bees li nga war a génnee fi mu ne nii, ñu ànd ak moom dugg ak moom le 26 bi. Tey projet bi fu mu toll actuellement?
Waaw, bon, single anniversaire bi. Bon, du sax loo xamante ne dañoo gis le 25 mars fële sa au Bon Coin. Ma ne ah, pourquoi pas du ñu def benn single anniversaire boo xam ne day accompagner affaire bi. Vraiment mu doon nag single boo xam ne dama ciy remercier waa Defwaar, ah, bu Géejawaay, ah, Ouskana, xam nga, Lil Jo, Ibrahima, Ouz, ñoom Yang ak Xës. Dama leen ñuy béggee bu baax a baax a baax, parce que Tëngéej laa dëkk, mais Yàlla dafa ma boole waa Géejawaay. Waaw, dañuy waaw ñoo jàpp ci affaire yi. Mu doon affaire yu nice, affaire bu cool. Bu loolu weesoo nag, maa ngi liggéey album boo xamante ne ku ko dégg, li nga doon jooy ci jeune talent yi naan woyuñu, dañuy bë, c'est-à-dire ku ko dégg sa rongoñ dina fer. Waaw, parce que la nekkoon ca Papa Thione moo nekk ci album bi. Waaw.
Da nga maam woykat?
Non, aw ma maam woykat, aw ma mag buy way, aw ma bon, Yàlla la rek xiir ma ci, ma dem jàngi ko Beaux-Arts. Waaw, def ci 3 ans, génn, nekk sama yoon. Bëmaxuma, xeexuma, xuloowuma, sama yoon laa nekk, te après la ñuy comprendre.
Te yàkkamtiwoo ci dara?
Non, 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 ah, yàkkamti yàkkamti yàqule pour lan nag, lan ay buzz yooyu noonu. Non, man buzz taxul ma musique, xaalis taxul ma musique. Nee naa la passion la. Te li ci li may ñaan mooy comme tey jii Papa Thione génn àdduna, mais wax ju rafet ngay dégg ci kawam. Ay soom da nga koy dégg mu lay yee ba tey. Te wax naa la sànq ci biir wax ne la Yàlla léppam jaam la. Ñaata jaam la orienté? Kon li ma lay wax, xoolal bu baax, xel laa lay wax. Donc man sama album bi boo ko dégloo, foofu la basé wu. Ça veut dire que lu jariñ doomu aadama yi, point.
Est-ce que pare nga pour liggéey ak yenn label yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Sénégal? Ndax ku ci mel ne li nga xam ne mooy Sobatel actuellement mu ngi fii, Presse Art et cetera, yeneen label yoo xamante actuellement ñu ngi juddu fi mu ne ci réew mi, ba lu ci mel ne ay label Jëri Ngoné, pare nga pour liggéey ak label yi wala?
Waaw, bon, man dama nekk sama yoon rek. Label bu ñëwee tey jii, bon, xëy na man li ma bëgg, moom ci lay dox. Parce que label du ma jël aussi fekk sama yoon ne ma bàyyi yoon bi di ma créer ci ay yoon yoo xam ne ay buzz ngay wut foofu, buzz 2 mois après c'est fini. Doxew ma noonu, doxew ma noonu. Dafa am la nga xamante ne nii, bon, moo ma tax musique mooy que liy jariñ doomu aadama yi, mooy que terewu nag dinañ ambiance, dina neex, mais day jariñ doomu aadama yi. Xam nga album bi ñu tuddee Réalité, album bi Réalité la tudd.
Pare nga ba génne titre bi?
Non, pare naa bu yàgg, pare naa bu yàgg album bi. Donc mu tudd Réalité. Donc titre yi booy xool lu ci nekk, benn bi Docteur la tudd. Docteur, ku ne xam na ne, parce que may gis Sénégal dañuy woy docteur rek, gàcce ngaalaama, c'est-à-dire dëgg la, ku feebar ñoom ngay xalaat. Ñooy taxaw gaay.
Mais nag dama ko posé question, nekk lan moo tax képp ku feebar ñu jagar jagar yóbbu hôpital, waaye bu yorulee doo leen ko laal? Ne ko dollil yërmande. Waaw, xanaa xamoo ne Yàlla léppam jaam la. Docteur laa waxal loolu. Médecin laa waxal loolu. Waaw, ñëw ci lëbëjoo. Ku ne xam ne léegi dëkk bi ñaar ñi ànd la ñuy bañ a gis. Ma ne ñaar ñu bëggante, ñaar ñu bëggante, wax ci lu rafet ndax ëllëg ñettali ba. Waaye ñaar ñu bëggante nga ne du fi amee, jaral la dem si sëriñ ngir dëddaale. Ma ne la xanaa da nga fàtte traayu bàmmeel.
Ñaata titre la moom?
Album bi nag xam naa six six laa koy téye parce que dafa diis en fait. Parce que Waaw, dafa diis quoi.
Waxoo fi daraay xale de.
Bon, bi gën a yéeme muy xel. Titre boobu xel la, parce que ku ne xam ne wax naa la ko sànq, xel bu xelalewul yeetewul du jariñ boroomam ci àdduna. Ma ne xel bu gàtt moo tax nit di toroxal doomu aadama. Xel bu gàtt moo tax nit di xeeb doomu aadama. Waaye xel bu gàtt moo tax nit di bañ a gis doomu aadama. Waaye xel bu sell moo tax nit di jiite lu mel ni réew. Xel bu sell moo tax nit di jël li mu am di ko bokk ak ñu amul. Xel bu sell moo tax nit di gis nit di am ci moom yërmande. Kon xel mooy nit. Du dëgg? Waaye nag li ma jaaxal mooy boroom xel yaa ngi wër ñi seen xel matul ñu nax leen. Son boobu mooy xel.